Tina transhumance gu yees gi ci réew mi dees na ci wax. Les Échos yéene kaay naan man lii laa xëyee. Moom Aji Mbergane Kanouté day dem na fekki Birame Souleye Diop, ñu boole seenug loxo ñaabar ñaabari jëm kay ca Pastef. Le Public mel ni ku naan leen lii lan la, lii ngeen bëgg def ci réew mi lan la, mel nii weñ fu tooy ngeen tag lu mu. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas lenn day bàyyi bas mën na ko xam, waaye lii Ousmane Sonko ak Pastef nañ ko xamaale mooy maître Malick Sall dem na, Abdoulaye Sali Sall dem na, Aminata Tall dem na, Doura Baldé dem na, ak ñeneen ñoo xam ne ma ni la jël nañ seen mbagg yi ñu wekkoon président Macky Sall, ñaabar ñaabari wikki ko kay daal di ko fas yéene wikki nag Pastef ak président ba Bassirou Diomaye, wekkaale ko Ousmane Sonko ak militant yi. Yéene kaayub des média bi naan duñu sori de. Tension ci transhumant yu yees yi, am nañu dossier te amuñu ay nit, ay carcasse politique leen yoo xam ne daanaka xatal leen rek la, waaye njariñ la bëriwul. Tribune naan tension présidentielle yi ñu génn, ku ci nekk ci ñoom dem leen xool fa ñu dëkk lan lan fa am, dañ leen lapp ba maar day taal, yëkk leen ba biir weex teg ci suuf. Te li ci ëpp nag base ba nga xam ne am nañ ko, bu ñuy dem duñ ko yóbbaale de, dañ leen di jëppi. Njawar Jóob naan Pastef bi xooloon na démb li fi amoon ci nguuru président Macky Sall, mbaadu ci loolu lay roy. Ma ne tension transhumant yi, tension ci ñoom, ngeen bëgg leen fàtte, njëriñ la bariwul. Le Témoin yéene kaay naan ay audit moo leen épinglé, ñu xam ne lay xeeñ neexul, te buñ leen ni niib ñaabar ñaabari fañ leen di yóbbu moom du neex. Ñoom it ñu ñaabar ñaabari njëkkante kay def ay jéego waaxu jëm kay ca Pastef. Momar Thiam naan tension it di Pastef dafa soxla transhumant yi ngir am majorité boo xam ne mësta am ci réew mi. Tribune yéene kaay naan koon ñii ay carcasse politique lañ, amuñu ay nit. Élection yi passé fa ñu nekkoon dañ leen fa làpp. Le Peuple xëye ab édito dal ci kaw transhumant yi ba mar day taali. L'évidence yéene kaay naan man ni ki démb it Medina toj na meeting sàmm sa kàddu. Medina nag fay bor ba Bougane Gueye Dany. L'exclusive yéene kaay naan kon ni ki démb day Medina dafa yëkki loxoom ca kaw, dalal ko ni ni dalalee buur, def ak démonstration de force. Medina sargal ko ci foo xam ni fa la njëkk samp basam. Représentant bu taxaw bi ci boppam dafa ne ko xaaf daal yow Bougane Gueye Dany, rafetlu na sax taxawaay. L'Indépendant yéen kaay naan kon sàmm sa kàddu ma ngay wili pande régime bi ci waxtaan wa juboo nga xam ne am na diggante état ak FMI te ñu war a teggi subvention yi fayal laaxu. Moom Bougane Gueye Dany ña mu àndal di artu artu nag jëmale ci sénégalais yi naan leen tension fii ki saadu yàgg, njëgug denrée yi li ngeen di lekk dina yokku, jàpp leen lem seen baaraam, mburu dina yokku, suukar dina yokku, dëwlin dina yokku, njëgu courant dina yokku, njëgu essence ak bu gasoil bi it yokku fa yàllaaxu. Réew mi quotidien naan kon ANSD de dëggal na ni lekk yi moom tàmbali naa yokku ci réew mi. ANSD xamle it ne secteur BTP daal dinay wàññiku ci 100 boo jël 5 bu tegus lëf, wàññi na ci chiffre d'affaires ci 3 weer yi nga xam ne moo njëkk ci 2024. 24 heures yéen kaay naan kon tabax yi nga xam ne dañ ne woon na dakk, dakkal ga day yokkaat nañ ci 45 ciy fan. Le Quotidien naan kon waa secteur BTP war a toogaat xaaraat seen coono war a yokkuwaat nag ci 45 fan. Walf Quotidien naan kon boobu Barthélémy Dias ma ngay xam le ni genn pàcc ci ressources pétrolières yi ak électrification rurale, benn pàcc ci ressources pétrolières yi dees na ko jagleel électrification rurale. Les Échos naan man nen Fatoumata Tall ma nga xam ne APR da ko tere woon campagne, fippu na dem génnal jàmm ak njariñ. Vox Populi naan loo ci manti déggit moom Bart daal ma nga naan nanu sanctionné liste Pastef bi ba mar day taali. Vox naan tension ah moom Sonko mi ngi yëngal gësëm réew mi de. Titre foncier bu président Macky Sall la fas yéene teg loxo, naan leen am na remontada boo xam ne dees na ko def, naan leen transfert d'électeur jeex na fi, élection boo xam ne moo gën a transparente mooy am ci réew mi. Yéene kaay bi naan man attaqué nañ cortège am ca Agnam, moom Ousmane Sonko terewul wax nay bal. Source naan kon attaqué nañ cortège am bi, waaye mobiliser na ful goo xam ne xel sax daanaka da koo nanguwul. Yéene kaay bi naan leen attention yi bu titre foncier bu président Macky Sall tey jii tàbbee ci loxol Ousmane Sonko ak Pastef, ndax nag wuy si nañ ko ba mar day taali. Sud Quotidien naan man Ousmane Sonko day ma ngay waxi bal di menacé nag, naan leen surfacturation am na ci hôpital bu Ourossogui ak bu université Souleymane Niang, waaye itam corruption d'électeurs. Le Public naan leen la ngeen war a wax mooy jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund. Suba teel naan kon en tout cas ma ngay menacé Farba Ngom, naan kon bii mooy sa élection bu mujj. Le Public naan kon tension yi fexe leen ba saafara jafe-jafe yi sénégalais yi gannaaw foncier bi ñu xoj leen ba mar day taali, presse bi ñu xoj leen ba mar day taali. Moom nguur gi nag mi ngi weñ loxol baykat yi. Walf Quotidien naan leen ak lu mën a am bu leen fàtte ni guerre bi tàmbali na diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Tribune yéen kaay naan kon nga xam le it ne baykat yi peppub Gerte gi ñu ne du jógee Sénégal dem bitim réew. Lank nan ba wut ku leen di lankale. Nee nan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu Amadou Ba ma nga dal ci président Diomaye, Ousmane Sonko ba mar de Italie. L'Observateur naan kon coowal Prodac li yëngal gësam am na ci. Libe naan kon ci IGF la ñu sukkandiku jébbal pôle financier judiciaire. Ñu gis ne am nag benn marché 1 milliard 300 millions yoo xam ne ay faux document lañ ko amalee. 200 ci millions ñu jébbal ko frère Souleymane Jules Diop ngir ay moto pompe. Ñaar ci woto ñu luwee ko 37 million, jébbal ko ministre Abdoulaye Diop. Yéene kaay bi naan maan woolu nan ci it Mamina Dafe. Coowal Prodac la daal dina yëngu. Turbine yéene kaay naan kon ca Mbàkke, sàmm sa kàddu ma nga naan lépp luy kàcc nga wax ko ci digg mbooloo dees na ko criminaliser ci réew mi. Lépp ak ci naan kon waxtu woowu jigéen yu mën góor ñi ngi ci campagne bi, jigéen it yu dëggal seenug bopp diggante Anta Babacar Ngom, Mariam Selli Kane, nga xam ne nag dëgg-dëgg ñooy visage yu relève yi ëllëgug politique ci réewum Sénégal ci soxna yi tegu ci seenug loxo. Le Point Actu naan man des na Mimi Touré ak Aïda Mbodj, waaye coow la moom moo di violence gi nga xam ne ñu ngi koy def ci soxna yi. Lii kenn waxu ko ci campagne bi. Source a naan man jàppal ni cortège yu jàmm ak njariñ daal dina def accident, ñetti blessé am ca. Nga jàppit ne grève am na ca l'hôpital Albert Royer ca Fann. Ay xale deesu leen faj ci réew mi. La ko waral moom moo di personnel paramédical bi ñooy sàkku ñu yokk seenug salaire. Conseil d'administration bi naan leen duñ ko laal, duñ ko jege te du ca dal. Yéen kaay bi mel ni ku naan leen du ngeen ko laal, du ngeen ko jege, waaye may ngeen buntu grève yi. Te Albert Royer nag mani la manta dékku grève bu ca tàbbee mën na soobu ci fay daar daar. Le Soleil yéen kaay naan leen ak lu mën a am, jàpp leen ni biennale bi daal dina ubbeeku ni ki tey ci Ndakaaru. Ndakaaru jël Job Sangomar war a saf sàppkaat ak cosaan. L'Enquête Quotidien naan kon Afrique fan lay taxawee ci àddina ci nouvel ordre mondial bi. L'Observateur mel ni ku naan kon yaayee sampub laaj de, ndax Trump daal dinay am ndam ca États-Unis. Tiitaange nag daal di juddu ci doomu Sénégal ak doomu Afrique yoo xam ne des na leen jëlee États-Unis ñaabar ñaabari andiwaat seen réew. Ñi jaare Nicaragua nekk fi mu ne ci danger goo xam ne mar day taali, à tout moment Trump mën na leen indiwaat. Yéene kaay bi jox kàddu Babacar Diagne ma nga xam ne ambassadeur la fa woon. Yéene kaay bi sampub laaj ci Wally Seck mi nga xam ne fi mu ne mi ngi wayandoo ak xale yu ndaw yi, di leen xëcc, di leen jox seen chance, di def ay featuring ak ñoom. Yéene kaay bi naan man mbaa du Wally Seck nag mooy def buur yi bees ci seen musical bi ak fi réew mi toll. Laas naan ko nag fi réew mi toll lu ne am na fi. Waxtu ba nga xam ne moom président Diomaye ma nga plaider secteur informel te di sàkku violence gi den ci langu politique gi. Ab gendarme moom ma nga ca baar ba ñu koy atte, wàllu ngóor jigéen lañ koy toppee ak sàccub téléphone. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.